Assise nationale ci benn côté, ndax liy jëm ci la 30 muy xeeñ ba ñu jëndi seen suñu vacances élèves yi yóbbu ko tey jii nii. Kon njott nañ ne carrément ba waajur yu bari naan dañuy bëgg a génn Dakar dem feneen ndax le 29 bi.
Waaye génn Dakar pour lan? Ay waaye bu ñu tiital nag, nañu bàyyi li ñuy def.
Ah, waaye dañuy njott Ah, tamit kuy waajur sa xel du dal nga la, waaye na ku yor sa doom na nga ko téye. Loolooy wax ci.
Ah, xale yi kay man waajur sax dama leen di masaw ndax vacance bu jotee ñu waxati bee bëgg a dee xale yi ci kër gi comme ay ñebbe ci cin.
Te Mamita mi ngi noonu. Waaw, vacances yi nañ toog rek, toog seen kër te xam ni carrément ni ñoom la seeni waajur di yaakaar te génn bañ a am. Te Mamita fa am lu solo lu ma xam, lu ma gis léegi. Mu jëm ci ma bëggoon ñu partager ko, waxtaane ko.
Aywa.
Mu jëm ci Aji Caare, yéen xam Aji Caare.
Kuy aji? Ah, Aji Caare mi fi jote woon ak Kaliphone Sall.
Aji Caare ja mi ci jote woon Kaliphone Sall ba jiiñoon ko viol ak coup et blessure.
Waaw.
Dañu gis ni certificat médical bi génn, viol amul. Mais dafa lañ topp ndax gis nañ dóor yi.
Déedéet, coups et blessure rek la ñu toppee Kaliphone, waaw.
Mais gis nañ ni génn na déclaré ni ak certifié que ni moom elle est une lesbienne. Te ci kàddu yooyu nee na looloo tax gën a Kaliphone gën ko ci mën a sukkandiku ko def ko violence yooyu. Te nañ Aji Caare ci boppam, Aji Caare Jaw.
Aji Caare ci boppam.
Te ay temps bi mu fi dalee ci Kaliphone Sall, gis nañ ni carrément ni nit ñi nee nañ dal nañ ci kaw Kaliphone, mais certificat bi mu génne gis nañ ni amul viol, mais ñaawlu nañ dóor yi mu dal ci kawam na jigéen la.
Ah, parce qu'elle s'est défendue nag, bu ñu lay violé da ngay xeex, doo toog rek di xulle.
Waaye gis nañ certificat bi, gis nañ moo wax loolu.
Waaye xale bee wax lii. Est-ce que xam ngeen ni xale bi loolu di dal ci kawam, jàlloon na kii concours CESTI bi, waroon dem jàngi CESTI pour nekk journaliste. Mais traumatisme moo ko jàpp ba dafa daw dem France.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Mujjeewul jàng. Te pourtant réussir na concours bu metti,
Ma wax li mu wax.
Ndeysaan.
concours bu sélectif.
Mamita mi ngi wax naan la lesbophobie et les violences faites aux lesbiennes sont tellement courantes. Si Kaliphone Sall m'a violée et frappée, c'est parce que il a une haine comme les lesbiennes. Il savait que j'étais lesbienne, ça ne l'a pas empêché de me violer. Cette haine l'a poussé à me frapper jusqu'à la mort.
Dafa daanu.
Car, mu ne oui, son but était de me tuer, mais comme quoi il n'est pas Dieu. Si je suis vivante, c'est parce que Dieu est tellement puissant. Musulman, mais vous violez des femmes et les battez à mort parce qu'elles ne veulent pas de vous. Soyez prudents et méfiez de vous.
Waaye yow, Aji Caare mi, lan moo waral mu def sortie bi? Man dey ñaar ñaar laa gis.
Mi ngi noonu.
Soit elle est toujours traumatisée, looloo ko poussé mu def ay aveu, wala elle fait un clin d'œil ci yenn lobby yi nga xam ne ñooy jàppale xeet googu.
Ah, même fi mu gën fi importance bi gën a am, mu ne cette haine l'a poussé à me frapper jusqu'à la mort.
Waaw, mais xam nga kon mu ngi victimisé wu.
Nee na haine boobu la Kaliphone am pour bëggoon ko dóor ba bëggoon ko rey.
Waa, déggoo li ma la wax.
Mais il n'est pas Dieu.
Mu ngi victimisé wu. Dañ koo dóor parce que elle est lesbienne. Tey su ko waxee, am na ay lobby yuy jàppale xeet googu, ay lesbienne, ay góor jigéen. Est-ce que du clin d'œil la leen di def pour nu jàppale ko?
Ah, doy na waar, mais en tant que sénégalais bi mu doon. Fii da nga fiy gis sax fii da nga fiy gis sax le cas de Iman, le cas de Iman bi Ali doon wax keroog, da nga fiy gis sax buñ la jiiñee lesbienne ni fon nga sa moroomu jigéen, ñu baal ma ci kàddu, da ngay weddi ndax way bu ñaaw la, ndax Yàlla niñ ko xamee mu sàkk la.
Am fi du taxaw di wax lii te moom fàtte woon nañ ko sax, kaawam jàlloon na. Ngay weddi. Waaye déet, dama xam ne coow li bi mu amee waxu ko ba ñu fàtte ba maasaale wax ji, mu génnaat naan lesbienne la moo tax ñu dóor ko. Lan la ci jublu aali à
Te bari na suñu réew mi.
Waay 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 waay, man de wax dëgg ne fa Yàlla, dama am benn engagement boo xam dama koo jël ci kaw ren gi, mooy dama koo bëgg dagg d'office.
ton avis? Dagg d'office, wax nga dëgg de.
Nga doon jigéen buy jigéen jigéen lu, wala nga doon góor buy jigéen jigéen lu, xaw ma aw ma ci defar, aw ma ci yàq.
Ah, góor buy góor góorlu, xaw ma jigéen jigéen lu ci Yàlla fu ñu jëm.
Wax dëgg ne fa Yàlla, xale boobu ngeen di wax di
Non, wax dëgg Yàlla, ñooñu moom
Aji Caare Jaw.
Aji Caare, booy wër ku ma xanaa ma barkeelu ci.
doo ci yee yàgg. Waaw, barkeelu tuuti rek, yàggul rek.
Booy ndax waaw damay wax de, waaw.
Jikko journaliste, jikko journaliste.
Non, ma forandi ci rek.
Dana mel ni sàcc bañ jàppoon ku dóor rek ne barkeelu naa.
Aywa, barkeelu ci. Ah, ndax xale bi sorteem bi jaaxal na ma de.
Wax man dañ waxante dëgg nag. Xale bii di Aji Caar, peut-être que nag yar yi ñoo bokkul. Waaye tey jii Belia yar nañ la fi nga xamante ne mooy fi ñu la war a yare, ni ko Olof di wax. Am na ay kàddu yoo xamante ne jomm nga ko biral ci sa làmmiñ.
Yëkkati, wallaahi.
Dëgg la de.
Waaye nag yar yi ñoo bokkul.
Dëgg la.
Jàpp naa ne nag bu doon ko yaru la te doon ko am diine, kàddu yi mu génne ci làmmiñam bi du ko génne, wala li muy firnde di ko confirmer ci boppam du ndax nag nay waxante nga nit ñu nit ku baax dinañ ko naw ci lépp ba mu des ci kàddu yu doye di yi.
Dina suturaal boppam daal. Ah, lesbienne moom, wax dëgg Yàlla si ba pare mu xaar ba weeru koor gi nag muy def yi déclaration tam, lan la?
Du waaw, non, duñ ne amul ci réew mi, duñ ne am na fi. Boo ko doonee Sunu ŋaññi newu ci.
Maa ngi door a gis ku taxaw di ko revendiquer.
Moom laa la wax, ñi ci jàpp yëpp Dañ koy wedd ndax rafetluwuñ ko, ndax lu ñaaw la.
Ñu dañ koy weddi.
Mais kii bu ñëwee ci biir réew mi, papay Abdou Mame Matar Gueye da cee war a wax kii kàddu yi mu
Mame Matar bu Jamra.
Bu Jamra. Ah, wax ngeen.
Mame Matar am na liggéey.
Am na liggéey.
Weeru koor.
Non, bu dee aji caare mi ngi ci biir réew mi. Lii da cee Waaw, bu duggatee ci biir réew mi dañ cee war a wax nag.
Mi ngi France, ah, mi ngi woon France. Parce que dañ doon ñaawlu sax lan moo tax mu admis concours CESTI ba pare jàngiwul. Fekk boobu mi ne dafa traumatisé.
Barki Seydina Billaahi laa la wax, barke Alxuraan, léeg-léeg ma bëgg def actu, ma gis actu boo xamante ni day wax ci ça parle di borom ñaari tur yi. Dinaa wax kamu doon wax la mais barke Alxuraan, pour ma tudd turam problème lay nekk.
Non, man dama koo Dama koo ñemewul de, dama koo ñemewul.
Waaw, mais lesbienne ak borom ñaari tur yi, différence bi lan la?
Benn la.
Benn la.
Waaw, benn la. Yow ngay Moom
Yàlla def la, Yàlla def la jigéen.
Yàlla def nga bañ di yóotu leneen.
Ngay confirmer que ni yow lesbienne.
Lii de mosuma koo gis ma dee Bilia ba léegi sénégalaise bu génn confirmer ne carrément je suis une lesbienne. Bu dee ñi ma ci xam sax, samay tante yi, tante yoo xamante ne ñu ngi leen ko fi tuumal, mosuñoo nangu. génn ni wax yow nga génn wax, ah, woo bët am na.
Kenn musul nangu googu tuuma.
Mais
Wow bët pire kay.
Ale xale yi dañoo wow bët.
De Yow xale bi yoon wow bëtam da leen di doog a kii.
Ah, man de ba ma duggee Instagram.
Xam nga kii wow bëtam Wow bëtam, xam nga mi ngi tàmbalee fan? Ci histoire am ak Kaliphone. Mi ngi xamante Waaw, mi ngi xamante Kaliphone ca kër Cheikh Cheikh Ahmed Cissé, fa la ñu xamante.
Ak Cheikh Ahmed Cissé. Ahmed Cissé.
Est-ce que doo leen bañ a tudd tur
Je pense moom la Abdou war a dalal tey kenn.
Subhanallah.
Ñoo jàkkaarloo kër nag Cheikh Ahmed Cissé, ñoo jàkkaarloo kër, moo gën a neex ci àdduna.
Temps yi na daa yor bës.
Mais xale bi Imaginez koo xamante ni yaa ngi xamante diw ci kër xaritam, ami en commun comme ni ñu koy waxee, mu invité la nañu génn, xaw ma dem Reeri.
Reeri. Waxoon, waaw.
Nga solo guddi génn ànd ak moom fukki restaurant 15 restaurant wër ngeen ko, la ngeen kii amul.
Xaaju guddi.
Ngeen dem ba nga ni daf la doon jéem a am lenn lu mu la doon def ca biir oto ba nangoo, parce que nañ waxante de, quoi qu'on puisse dire, jékki saa yi rek di dóorante ay kurfeñ de.
Ah déedéet, am na lu ko jiitu.
Am na lu jiitu loolu.
Am na lu ko jiitu.
Jékki saa yi rek di dóorante kurfeñ. Gis nga léeg-léeg ñu olof boo xaw ma lan bu yebee kii ca doxin ba la nu mu
Bukki bu yebee waxambaane.
Ca doxin ba la. Ah, nañ waxante dëgg te uude ni mu la gisee rek la lay ëwalee.
Moom xëy na.
Man xale bi jamono jot xaw ma ko woon, xaw ma ko woon, mais may dugg ci TikTok di bërëng ba gis ko xeetu solo yi mu doon solo.
Instagram la gën a feeñ.
Waaw, Instagram.
Solo moom.
Instagram.
Waaw, après nag ci laa comprendre.
Man dama toog sax ma ne est-ce que du man kenn, ndax moom xeetu solo moom boo.
Waa kay, ci laa ko ma ne kii yarin wi du benn.
Du benn.
Ndax tey Bilia kooku yooyu mu doon sol fii, wax dëgg dee fa Yàlla, boo ko soloon ci biir réew mi.
Waa léegi man nga ci
Day jooy, day jooy.
Waaw, non, billaahi.
Waa léegi man nga ci taamu.
Nañ waxante dëgg.
Daa xam ne
Kon xale boobu tey bu génnaatee ba nañu moom lesbienne la ak yooyu nag, duñ la miimal da bi baax.
Waa sortie bi, man ban opportunité la am?
doo
Yow sa kaa jàll na ba ñu fàtte. Ban opportunité la sortie bii am man?
Waaw, kenn du yow.
Ah, est-ce que lobby newul ci ginnaawam tamit?
Lan la si jublu? Waaw, moo tax ma ne la est-ce que du lay def lobby yi?
Pour mën a justifier pour mën a génn ne lesbienne du lu ñaaw, nañ génn, yal na ma Yàlla jégal sama koor bi ma koor sax, mais loolu nañ ko xoolaat. Aji caare mii dañ ko war a def loo xamante ne indiwaat ko ci réew mii.
Déet, bàyyi ko France rek fa la xaj.
Na Non, même bi génn nii mën na influencer yenn lesbiennes yi ñu mën a am ñu mën a am courage boo xamante ne Ah, ale nga jékki-jékki gis kenn ko génn ne waaw, man tam je suis une lesbienne.
Est-ce que nekkul ci liggéey bi tamit? Parce que lobby loolu la ñuy liggéeyee.
Lii day poussé ñi nangu woon ni sax lesbienne nañ ñu génn justifié wu ngelawaay nag nee nañ ci dëkk bi am na fi.
Ku fi génn Nag aji neew fi de ñu ne ko fi génn na ay lesbienne nga wala borom ñaati
Man leeruma.
Ali dina la caw.
Non de, danañu tàllal sa nunor ci penc mi la lay yóbbu tënk la tàllal sa nunor ba nga ne ñooy.
Ba mu ne ñey.
Gëm naa nag yarin bi ci boppam ak bu sóoraale woon xeet gi mu bokk ak fameem.
Ñoo ne ci yëfi ñàkk fayda.
Waa nag séeréer te séeréer nag.
Kon genre ñun Waaw, ñu waaw, am na ñoo xamante ni wala ñuy génn di wax lenn, dañ sóoraale kii fi mu bokk ba mën a wax lii nii.
ndeysaan, dëgg Yàlla ay nit yu baax
Kon dina am benn yar bu ñu def ci moom ba du wax loo xamante ni dina gaañ ak askanam.
Dëgg la, waaye nag xam nga yar fa mu daan am ak gore ak jàmbaarteeg fit ak valeur yu baax yooyu, pourtant mu ngi am ba tey ndax Guy Marius.